Ñu gis ne tey la match aller retour bu Sénégal Égypte. Suñu gaynde yi dem nañ pour jàkkalante ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk waa Égypte. Ñu gis ne nit ñi amaguñu billet ba tey, ñu ngi rang depuis barki dem ba tey, mais mënuñoo fexe ba am billet. Lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Loolu man dama ne si defu fédération bi la, ndax gars yi, man démb laa fi ñëw pour ut bee, waaye dikk naa, ñu ne ma instant yi foire nga ko mën a amee. Dem naa foire wala ñu ne en face Ouest Foire si Brioche Dorée bi, foofu tamit dem naa fa. Ba si Auchan Mermoz bi démb dem naa fa, ñu ne ñoom barki démb lañ doon jaay, waaye instant yi faw nga dem côté Jëppal. Waaye ñoom loolu lañ war a instant bee yi am dafa am ñoo xam nañ koy ñëw di jënd di ko jaayaat pour am si dara, te loolu la ñu war a bay. Ñun ñëpp dañoo bëgg supporter Sénégalais yi, dañoo bëgg si supporter équipe nationale bi pour mu am ndam. Kon nag bee dañ ko waroon a yombal, wala ñi koy jaayee sur internet sax nga xam ne si la gën a yombee. Loolu daal moom moo gënoon moom, waaye gars yi def nañ fi défaut daal.
Jàpp nga ne ci ñan la? Ci fédération bi la wala ci ñan la?
Loolu si fédération bi laa teg tort bi, si fédération bi la de. Waaw, ndax loolu buñ ko teeloon a lijjanti, nga xam ne kenn ku ne mën koo jëndee sur internet moom. Ñu ne si région yi kenn ku ne da ngaa mën a am sa billet te doo sonn. Kenn ku ne da ngay ñëw rek daggaale sa billet si sur internet, boo dikkee wane wane ticket bi dugg. Loolu daal laa gis man, waaye si fédération bi la de moom laa teg tort bi.
Waaw, man de li ma si mënti wax moom mooy Sénégal match bii nii dafa nekk match bu ñuy doog a expérimenté, li si mel ni jaayum billet en ligne ak tam jaayum billet si point de vente yi. Fédération dañ noonu nañ fiy jaay billet yi ak yeneen point de vente. Gars yi ñëw nañ fi, man mi ñëwoon naa fi pour jënd billet, mais dafa fekk mu jeex. Il paraît que nag dafa am ay revendeurs yoo xam ne dañoo jënd plus de billets yu bari di ko jaayaat. Sànq gis naa leen, ñoom tamit ñi ngi jaayaat billet yi. Billet bu doon jar 3000, ñu ngi koy jaayee 6000 instant bii nii, te loolu c'est pas du tout normal. Gars yi, waa fédération waroon nañu mën a veiller ci loolu pour mën a bàyyi bañ xel ba bañ a bàyyi nit ñi di def loolu te ñeneen ñi bëgg billet te duñ ko am. Premièrement. Deuxièmement bi nag moom mooy lu jëm ci wàllu billet, jaayam billet en vente en ligne yi. Man mii si laa jënd billet, mais jënd naa si plus de cinq billets. Yi ma si jënd, trois yi jox nañ ma sama code QR, mais yeneen ñaari sama code QR ñëwul. Te code QR boobu noonu moom mooy tax ñu mën laa permettre nga mën a ñëw stade, ñu jël code boobu scanner ko pour mën a nga mën a dugg stade.
Yow léegi ñëw nga ci fédération bi pour réclamer ko wala mënoo ñëw?
Waaw, ñëw naa si fédération bi nii, mais si sama surprise bu gën a rëy mooy teguñu fi benn koo xam ne dina la indiquer. Benn gardien moo fa nekk. Boo ñëwee moom li muy wax moom mooy xamul si loolu dara, te loolu du normal. Nit ñi bari ñu ngi fa taxaw instant bii nii, te ñu ngi si dugg ci weekend boo xam ne tey jii bu weekend bi jàllee rek marché bi presque lënd moo ciy des, te boobu day xat. Lu ci bari boo ko lijjantiwul dootoo ko gaaw lijjanti. Kon nag gars yi war nañu mën a bàyyi xel nag bu baax ne nit ñaa ngi si buntu fédération ak yeneen bërëb yi pour bëgg am ticket te mënuñu ko am. Bu nekkee ticket yi daa jeex, nañ taxaw wax Sénégalais yi ne leen ticket yi jeex na. Ñu am habitude ne ñi am ticket dem stade, ñi amul ticket toog seen kër, ndax tamit loolu moom mooy mbir mi, ñëpp mënuñoo amandoo, waaw.
Léegi lan nga mën a wax waa fédération pour bu beneen yoon te ñu bàyyi ci xel, incha Allah?
Waaw, man nag fédération leen rek laa leen di wax ci sama xel mu gàtt. Football nag xam nañ ko, xamuñu ko, wante lu jëm ci wàllum mise en vente, jaay ak ay billets ak ñoom seen, dañoo war a def de telle sorte que suñ koy jaayati mu am un nombre limite boo xam ne kuy jënd moom lañ koy jaay. Ndax yow mënoo di ñëw di jënd, nekk un revendeur, ñëw di jënd ay benn ticket, ñëw di jënd 100 ticket wala 200 ticket, après bu marché bi ji jotee presque nga ñëwaat di ko jaay beneen prix boo xam ne bokkut ak prix bi ñu waxoon. Loolu tamit ñoom nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Fu ñuy def point de vente yi tamit muy bari, ndax man damay jàpp ne la banlieue, comme lu mel ne la banlieue, ku leen xam-xam ne équipe nationale Sénégal, banlieue da doon contribuer si lu bari ci ay supporters. Mais banlieue ba nii gisoo fa benn point de vente boo xam ne teg nañ ko fa pour nit ñi mën dafa dem di jënd ticket. Man maa ngi dund, maa ngi dëkk Pikine, mais Pikine lu mel ne stade Alassane Djigo, ñëpp xam nañ ne Pikine dañuy dund football, mais dañoo waroon teg foofu benn point de vente sax au moins, feneen ak feneen noonu, nit ñi dem tamit di fa jënd billet, ndax ñëpp yemuñu. Vente en ligne tamit du ñëpp ko mën. Waaw, te am na tamit ay trackers yoo xam ne ñu ngi si ligne bi. Loolu yëpp jar na bàyyi xel daal. Bu ëllëgee ñu bàyyi ci xel, xam ne Sénégalais yi tamit ñëpp yemuñu si même niveau d'égalité ak même niveau d'intelligence du genre yooyu yëpp. Man daal loolu laa leen neex conseil daal, waaw.
Daal lu ma gis daal ci mbiru match Sénégal Égypte bi, bon, doo teel a aller bi quoi. Bon, te instant yi billet yi ñu ngi, gars yi ñu ngi wuti ay billets pour match retour bi, mais dama gis ni dafa jafe trop trop trop, parce que man mu dem fajaru taxaw ba sonn, ñu ne la billet amul, mais da nga fay nekk ngay gis ay nit di gën di yor ay seen ticket di ko jaayaat. Gis nga dañ koy jaayaat ay bu ñuy ticket 3000, ñu koy jaayaat 6000, dañ koy doubler bu 10 000, 15 000 mbaa 20 000.
Daal doy na waar quoi, parce que doo xam lan la quoi.
D'accord, léegi faute bi ci kan lañ ko war a teg? Ci fédération bi la wala ci ñan la? Ak lan nga leen di conseil pour beneen yoon nga xam ne duñ ko defati?
Bon, man faute bi daal gis naa ni waa fédération la quoi, parce que organiser wuñ ko lu jàmm lu bon organisation bu jaar yoon quoi, parce que tey lu toll ni match Sénégal nii Égypte, kenn warul am problème jaay bon jënd ticket. Waaw, nga yor sa xaalis di dem jënd ticket di muy metti si yow, xam nga nga toog fa ay waxtu doo mun a am billet. Mun naa ne faute bi si ñoom la, seen organisation moo baaxul wala ñu ni ñu ko jox pour ñu koy jaay, xam nga tamit ñoo ko jaaralul yoon quoi. Normalement kenn warul sonn tey, war nga jóg dem am sa billet facilement sans nga sonn. Loolu man xam nga lu muy nuroo daal, parce que lu ma leen di conseil daal, beneen yoon ñu teel ko xam nga organiser ba kenn ku nekk bu mu soxlee bi am ko, ñu def ay points yu bëri daal yoo xam ne ku nekk mun na dem fu mu point bu ko gën a jege mun si jënd billet facilement sans mu am benn problème.
Ah non, mais xam nga nag li ñëpp bëgg moom mënut a yomb moom, franchement parler. Li ñëpp bëgg Sénégal, xam nga dafa yaatu. Waaye gars yi doon songandoo billet yi, bëgg a dem, ñëpp bëgg a dem stade, te loolu mun nekk. Waaw, loolu mooy problème bi quoi, mais à part ça moom amul benn problème, franchement parler.
Problème bi mooy ñun dañu xamatul ban Sénégal la nekk, parce que ñun ay jeunesse la. Politique, ça ne nous intéresse pas. Ñun xam nga lan bëgg, lan bëgg? Liggéey, wàcc, am benn passion muy football. Ñu bëgg suñu équipe nationale fu mu mën a dem ñu fekk ko. Mais ce qui est inadmissible et déplorable mooy ñun mënuñu gis ay billets. Achat en ligne bi tenté nañ ko tous les côtés. Da ngay jënd sa billet, sa code du ñëw, da ngay toog di ko xaar, xamuloo kañ lay ñëw. Problème bi mooy billet yi manuellement mënuñu cee jot. Point de vente yi ñu jox yëpp wër nañ partout à travers Dakar, mënuñoo dem ci benn point de vente ba am billet. Nan ñu wax la vérité, ñu xam ko ñun, parce que ay Sénégalais lan te am nañ mérite. Problème bi mooy je lance l'alerte aux dirigeants du football, je lance cette alerte ñi seq wàllu football yëpp, ñi am ndomba tànk ci biir réew mi, parce que jeunesse bi réewuñu. Inauguration bi passé, lu ne dégg nañu ko ci jeunesse bi, mais erreur yëpp erreur organisateur yi la. Nan xoolaat seen organisation bi bu baax. Mënoo ñëw ñu ne la point de vente yi tel et tel la, nga parcourir Dakar yëpp mënoo gis benn billet. Nga ñëw fédération, waxuñu la loo xamante ne bii mën nga cee jàpp. Ëllëg ak si biir jeunesse boobu dem taxaw buntu stade ba yor seeni code, ñu scanné ko ne la baaxul, code bi ñëwul. Loolu scandale la. Billet yi, Sénégalais yi, ñun ñëpp ay Sénégalais la, nous sommes tous au même pied d'égalité. Ñii waruñu ami billet, ñii di ñàkk billet. Billet yi normalement waruñu jaay kenn nit plus de cinq tickets, ñuy jaay ay nit ay billets, ñuy wëraat di ko jaay le double. Amul fenn. Égypte moo gën a riche Sénégal fuuf, te dañoo wàññi seen i billets, ñëpp mën cee jot pour permettre ñun ñi ñu dem stade. Fii ñuy jaay billet bi gën a moins cher 3000, bi ci topp 10 000. Jeunesse bi dañuy taxawale ay marchands ambulants ci ëpp. Fexe nañ ba am 10 000 yooyu pour bëgg a jënd billet, mënuñu gis seen billet yooyu. Loolu noonu mooy frustré jeunesse bi. Gis nga benn ab jeunesse boo ko amee doo ko frustré. Nañ ñu dimbali ngir Yàlla, billet yi ñu teg ko ci loxo ñun ñi ñu jot ko, ñu séparer politique bi ak football bi. Ñun politique guñu, sport moo ñu intéressé. Mais pourquoi quota de billets yi? Am na ñoo xam ne ñu ngi toog seen i kër, seen i billets di leen fa fekk te bougé ñu centimètre. Jeunesse bi parcourir tout Dakar pour jot ci billets yi, mënuñoo jot ci billets yi. Loolu noonu c'est à déplorer. On lance l'alerte. Lu mën a xew stade, qui que ce soit, ñoom organisateurs yi ñooy responsable. Nan ñu dimbali ngir Yàlla bu Sénégal jaayaat beneen image bu ñaaw au niveau international. Affaire bi, organisation bi na jaar yoon, ñu wane indiscipline bu mat sëkk, supporter équipe bi, ñu gagné, incha Allah Yàlla may ñu ndam, ñu wane image bu rafet. Mais bëgguñu taxaw ci buntu stade ba di jaay image bu ñaaw l'opinion internationale, parce que du cëru football. Nan nu wax fu billet yi nekk, jaay ñu billet yi te bàyyi quota billet yi ñuy joxe di ko séddoo ci seen bopp. Séddale bukki bii am Sénégal moo frustré jeunesse bi, te on lance l'appel, on est prêt à tout pour am billet wala ñu dugg stade.
Mën naa wax depuis hier 14 heures maa ngi fi, mënuma fexe ba am billet. Am na ñoo xam ne sax presque fii lañ passé nuit bi pour tey ñu mën a teel a ñëw pour mën a am billet. Mais tey mbooloo bi yëpp suñu ginnaaw, soo ko gisee rek Ça montre que lii nii manque d'organisation la quoi, parce que depuis boobu ba léegi nit ñi bëgg nañ am billet, mais mënuñ fexe ba am billet. Man 14 heures démb ñëw naa fi, ba léegi aw ma billet. Ba nii may waxee yow nii aw ma billet. Jot naa jënd nag benn billet bu 10 000 si plateforme bi, mais dama waroon jëndaat yeneen billet parce que ins bi plateforme yi ins bi mënatoo see jënd billet parce que ay gars yi arrêté nañ foofu noonu. Léegi si jottali ma bii rek nga mën a ñëw ci en face Brioche Dorée pour am ticket. Mais ins bi pour am ticket, c'est tout à fait un problème. Ins bii nii am na ñoo xam ne ñëw nañ inscrit fii depuis 4 heures du matin, xaw ma 5 heures du matin. Depuis lors ñu ngi fii nii, ñu war a jaay billet si boppam ñoom tijjeeguñ. Kon xam nga affaire bi soo xoolee nga loolu lay wane ne manque d'organisation la. En plus tamit lu gën a am problème ci affaire yi mooy loo xam ne xam nga rusloo nañu trop en tant que ñu ne pays d'émergence, mooy que ñii war a jaay billet si boppam ñoom ñooy jël billet yi dem jox ko yenn gars yoo xam ne ñoom dañuy génnaat di jaayaat billet plus que liñ ko war a jaay. Revendeurs yi si boppam ñoom ñëwuñ di jënd billet bi dem di ko jaayaat de. Ñoom entreprise bi si boppam bi gagné marché bi si boppam ñoom ñooy jox yenn gars yi billet ñuy génn di ko jaayaat 15 000 francs ba 7000 francs. Par exemple billet buy jar 10 000, 15 000 francs lañ koy jaayee. Buy jar 3000 ñu koy jaayee 7000 francs. Xam nga loolu dafa ruslu, moo waral ba léegi nii tëjuwuñ parce que ñi ñu jox billet pour ñu jaayaat ko ñooñu presque seen billet dafa des jaayaguñ. Léegi ñoom duñ mën a ñëw xam nga tijji léegi pour nit ñi jënd.
D'accord, lan nga mën a wax ñi nga xam ne ñoom ñoo organisateur yi, ku ci mel ne fédération bi, lan nga leen mën a wax?
Bon, vraiment on est déçu ah, ndax parce que fédération lii mu def ni moom manque d'organisation dëgg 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 la, parce que en tant que champion d'Afrique xam nga ñu war a préparer qualification contre Égypte. Ñëpp xam nañ ne biir Égypte foofu noonu match bi du yomb parce que dina métti trop. Ñun tamit ñu war a xam yooyu noonu, en revanche tamit ñu préparer pour match retour bi. Ba tey jii ne amuñ bi, xam nga loolu manque d'organisation. Fédération vraiment fii nii daanu nañ quoi. Après beneen yeneen match yoo xam dañoo war di amaan, war nañ xool nu ñu koy organiser. Bu dee comme ça cadre bii nii comme nii lañ koy gérer moom bii moom doxut vraiment. Il faut que ñu essayer waat beneen stratégie quoi, bii baaxul vraiment.
Waaye ñun de ñu ngi fi, man depuis démb maa ngi wut billet. Mun naa ne 23 heures laa ñibbi, minuit laa dugg sama gaale, xëyaat 6 heures du matin ñëw pour am billet. Mais da ngay ñëw fii nii comme jootale point jootale yi ñuy wax nii Ouest Foire. Sànq maa ngi jóge bu nekk Liberté 6, mais da ngay gis ni ñoom si boppam ñoom ñuy jaay billet, ñoom ñooy ut seen yeneen nit ñi nga xam dañ leen di jox billet yi, ñoom ñu koy jaayaat si suuf. Billet bu 10 000 ñu la koy jaayee 15 000 ba 18 000, bu 3000 ñu la koy jaayee 6 000 ba 7000 ñu la koy jaayee. Alors que loolu c'est absurde quoi, du yoon quoi, du yoon. La moindre chose mooy billet yi dañ kaa waroon a jox au moins ñu jox ko sax homme de tenue yi ñoom ñu koy jaay, wala ñu def gisee yi daal si yenn stades yi quoi, parce que ñun loolu lañ xam tamit, loolu lañ xam. Ñu dëkk Guédiawaye mun a am accès dem jënd billet te du leen sori, mais da ngay gis ku jógee Diamaguène, kuy jógee Pikine, kuy jógee ay Pout ak fu nekk la ñuy jóge di jënd. Auchan yi dañ doon jaay, Auchan yi amatuñu. Fu ñu wax dañ koy jaay, boo fa demee ñu ne la ñoom jaayuñu. Léegi alors que ñun xamuñu sax fan la ñuy jëlee billet. Léegi ñun xamuñu ko, ñun xamuñu ko. Ñoom ñooy jaay billet yi, ñoom ñooy joxewaat billet yi, gars yi di ko trans di jaay billet yi prix yu leen neex. Comprendre fédération bi démb dem nañ fa, mais kii dalay wax lii tey, suba kee waxaat la lële, tey ñu ne la non fédération bi fii billet du fi jaay. Mbaye Diouf Dia moo ñu fa fekk démb, mu nañu billet yi suba boo leen ñëwee fédération di ngeen ko am. Keneen génnaat waxaat le contraire.
Mais yow tey bi nga xëy dem nga fédération pour laaj leen wala?
Dem naa fa, bind nañ benn liste boo xamante ne dañoo waroon jox ñooñu billet. Gars yëpp bind, après ñu génnaat ne jaayuñu. Après ñu ñëwaat fii, ñu ñëw fii tamit gars yi jaay billet sax nee kenn ki moom nee na xam na waaye femme bu fi nekk fii di jaay billet xam na ko, woo na ko, nee na ko du ñëw quoi, ngoon lay ñëw te fekkee fii amul sécurité du ñëw. Comme ça veut dire que ñoom ñoo jël billet yi di ko jox ñu leen neex, après ñooñu di ko jaayat prix boo xamante ne mooy loolu quoi. Stade bi jam ñaaño la, du Léopold. Mënoo jënd ticket bu 15 000 francs war a paasaat benn 5000 francs pour dem kii ko, kon nga toog sa kër seetaan ko moo gën quoi. Comprendre kon lu may wax rek, man de benn jour yóbbu man football moo ma yóbbu. Ma Sénégal buy am Dakar fii nii du ma ko seetaanee sama gaal, damay dem seetaan ko. Ba muy am Thiès laa dematul, mais yu mu amee région de Dakar yëpp man damay dagg billet dem. Léopold da nga daan ñëw même si que stade yi bokkuñu, mais Léopold da nga daan ñëw si buntu bi sax ñu jaare jaare nga dugg seetaan dem ñibbi waat. Mais billet yi daal gars yi ñu ngi siy def trafic boo xamante ne mooy loolu quoi, te gars yi mooy loolu.
Te dégg naan billet yi moom ku ko amul nii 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 nii, xaw ma kañ ñoo koy am.
Lan nga mën a wax ñi nga xam ne ñoom ñooy organisateurs yi?
Non, dañoo faussé, dañoo faussé carrément. Wane nañ ni ñoom capable luñ pour gérer genre événement yi quoi, capable luñ pour gérer ko. Jotali man xaw ma woon jotali, xaw ma ko sax, xaw ma jotali. Man ba may ñëw dama sama Google Maps laa taal, xool point buñ ma wax, ma dugg oto topp ba egsi. Mais xaw ma sax jotali ndax existé woon na, maa ngi koy doo xam. Seen plateforme yi ñii di jaay billet capable luñ sax gérer ko. Tànn billet sax boo ko tegoon ñoom mënuñ ko gérer. Après ñu bëgg a sonal nit ñi ay match Sénégal, ñun ñu siy daj coono boo xamante ne mooy loolu. Y a des gens yoo xam fii lañ fanaan pour mën a am billet, mënul ne. Nga gis ñoo xamante ne ñoom ñu ngi yor ay plus de centaine de billets laa la wax, di ko jaay ay 15 000, 7000. Loolu du yoon. Billet yi amul kenn ku ko war a jënd ay bolok, minimum cinq après nga dem. Mais billet yi daal mooy loolu, dañ kaa politiser, xaw ma nu mu fa demee noonu, mais metti na daal, mooy loolu, metti na trop. Am billet moom, est-ce que am jabar gënu ko yomb sax.